أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu di ziyaare ñëpp, fas yéene ñëw ci waxtaan woo xam ne mi ngi jëm ci Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, ab liggéeyam ci lislaam, ab wooteem, am njàngaleem. Loolu nag waar la wu yaatu, waaye benn tomb lañu tànn fas yéene waxtaan ci ak yéen. Tomb bi mooy jébbalu. Yaakaar naa ne képp ku tudd Sëriñ Tuuba wala sa xel dem ci ab liggéeyam ak wooteem ak ñi ko topp, sa xel dana dem ci baatub jébbalu. Ñu bëgg waxtaanee jébbalu moom mooy lan ak lan mooy wàccuwaayam ci lislaam. Dañuy tàmbali di leeral ne sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu feeñee ci jamono ba tàmbali liggéey bi mu liggéeyal lislaam, di liggéey bu rëy, liggéey bu ràññeeku la ci li ñuy tuddee saqaafa, muy culture. Sëriñ bi bi mu wootee jëmee ci Yàlla ak yonant bi, di jàngale jàngale mu ànd ak yar, di sóob jaami Yàlla yi ci dëddu loo leen àdduna, jublu loo leen Yàlla seen boroom, di sàkku ngërëmul Yàlla rek ci mboolem yëngu yeeg dal yi, ba liggéey bi yegsi fii mu yegsi ci wàllu culture, ànd na ak ay mbir yoo xam ne mën nañoo wax ne sëriñ bi moo ko fi indi. Nga xam ne mbir yooye ba léegi ku ko gis wala nga dégg ko rek sa xel dem ci Sëriñ Tuubaa wala ci ak njabootam. Loola bokk na ci ay xeetu colin yoo xam ne ku ni solo rek dañuy jàpp ne yow ci njabootuk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga bokk. Wala xeetu dëkkuwaay yoo xam ne buñ ko tabaxee kër, buñ ko defaree dëkkuwaay wala dëkk ba, léeg-léeg nga wàcc ci pénc gis na dëkk ba taxawee rek doo laaj, dalay wóor ne lii njabootuk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñoo ko taxawal. Noonu la àndee ak ay baat yoo xam ne xëy na wolof daana ko wax jublu ca yeneen, waaye sëriñ bi bi mu ko waxee ak lim ci jublu ci moom lañ ko njëkk xamee, ci moom lañ ko njëkk a déggee, lu mel ni màggal, naka noonu lu mel ni jébbalu, muy tomb boobu nga xam ne moom lañ war a waxtaane incha allah. Jébbalu buñ ko doon bëgg a wax ci baatu arab dafa mel ni mooy al islaam. Islaam li muy firi mooy jébbal sa bopp Yàlla subhanahu wa ta'ala. Waaye xaqiqatan jébbalu li ci sëriñ bi jublu wala li muy tekki dëgg-dëgg mooy jaayante ak sëriñ bi nga xam ne moom nga doyloo, mu nekk sab sëriñ, nga jaayante ak moom, fas yéene wéy ci ay ndigalam, di daw ay tereem, ànd ak moom ngir Yàlla. Loolu la ñuy tuddee jébbalu. Loolu nag buñ ko xamee daf ñuy leer ne kon jébbalu Yàlla subhanahu wa ta'ala lañ koy defal. Maanaam képp kuy jébbalu rek kan lay jébbal boroomam? Yàlla. Te loolu lu leer la ci alquranul karim. Yàlla mi ngi ñuy nettali yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Borom bi nee na Ibrahima ba ko borom ne aslim, jébbalul, ca saasa la ne aslamtu, jébbal naa sama bopp li rabbil alamin, Yàlla borom mbindeef yi. Xam ngeen ne Ibrahima ab yonentu la, bokk ci ulul azmi min ar-rusul. Kooku amul kenn kuy dox diggante mook boroomam, moo tax boroomam lay jébbal boppam. Amma koo xam ne doo ab yonantu, wax yu wàccul ci yow, rawat na bu dee ab jullit nga bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ci xeetu yonantu ya ko jiitu woon, pour nga jébbal sa bopp Yàlla da ngay ànd ak Koo xam ne mooy dox sa digganteeg sa boroom. Loolu leer na naññi bi ñu Alquran di nettali ca suuratu Namli, malikatu Saba Balqiis, keroog bi nga xamee ne ñëw na ci yonentu Yàlla Suleymaan alayhi salaam, lan la wax? Aslamtu nafsi maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Gis nga, kii dub yonentu, moo tax du mën a wax aslamtu nafsi li rabbil alamin yem ca, waaye faw maa, maa ngi jébbal sama bopp Yàlla borom mbindeef yi, waaye ànd ak yonentam bii di Suleymaan. Loolu moo ñuy jàngal ne kon yow jullit bi, boo bëggee jébbal sa bopp Yàlla, danga koy def ci kanam kilifa gu doy, gu mat kilifa, kooka nekk sa jawriñ sa diggante ak sa borom, nga jaayante ak moom ci wéy ci ay ndigalam, di daw ay tereem, comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam noonu lañ jaayante woon ak moom. Waaye comme ni nga xam ne noonu la digalee aw xeetamit, waral ci ñoom kenn ku nekk mu jaayante, ba wax ne képp ku faatu te yóbbaaliwul ak jaayante, kooku na xam ne faatu na ci anam gu ñaaw, muy deewunu ceddo. Dañuy tàmbali di leeral ne sëriñ bi radiyallahu anhu, bim feeñee ci jamono ba tàmbali liggéey bu rëy bi mu liggéeyal lislaam, liggéey la boo xam ne ci wàllu saqaafa, ci culture, ànd na ak ay baat ak ay mbir yoo xam ne moo ko ràññale. Loolu feeñ na ci yenn xeeti col yoo xam ne ba jantub tey foo gis ku ni solo rek sa xel dem ci njabootuk Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Xeetu dëkkuwaay ak sampini kër, sampu ay penc ci dëkk yoo xam ne boo ca na jàkk say bët rek sa xel dem ci Sëriñ Tuuba ak njabootam. Noonu la amee ay baat yoo xam ne it bu fekkee wolof yi daanañ ko wax jublu ci leneen it day, sëriñ bi bi mu ko waxee lim ci jublu ci moom lañ ko njëkk a xamee, ci moom lañ ko njëkk a déggee. Lu mel ni baatu màggal, lu mel ni baatu jébbalu, muy tomb boobu nga xam ne moom lañ war a waxtaanee. Jébbalu, mbokk yi, mooy nit ki jaayante ak kilifa gu ko doy ci diine, ànd ak moom jublu boroomam tabaraka wa taala. Ci gàttal, loolu mooy jébbalu. Baat bi nag, ku ko doon wax ci arab, mooy al islaam. Islaam mooy jébbal sa bopp Yàlla, wala nga ne mooy al mubayaa, muy jaayante. Bu mu ci ñaari baat yi, muy islaam, muy jaayante, buñ delloo ci Alquranul Karim, ca la ñuy xamee dëgg-dëgg nan la ko lislaam gisee. Xam ngeen ne Alquran mi ngi nettali yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, bokk ci ulul azmi min ar-rusul. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin, ca suratul Baqara. Keroog ba ko boroomam ne Ibrahim jébbaleel sa bopp, mu tontu ne aslamtu, jébbal naa sama bopp li rabbil alamin, jébbal naa sama lépp Yàlla borom mbindeef yi. Xam ngeen ne Ibrahima ab yonentu la, wax wi di bàyyeekoo ci Yàlla di ñëw ci moom. Moo tax amul kenn kuy jaar diggante mook boroomam, waaye moom mooy jébbal boppam Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ku àggul ci maqaama moom nag, ku dul ab yonantu, rawatina nga doon ab jullit bokk ci xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ci benn ci xeeti yonantu ya jiitu woon, faw booy jébbal sa bopp Yàlla da nga ànd ak koo xam ne mooy dox sa digg ak sa boroom, comme ni ñu ko Alquran leeralee ca suuratu Namli. Yàlla dañu xabaar Balqiis malikatu Saba lan la waxoon ba mu ñëwee ci yonent Yàlla Suleymaan: aslamtu nafsi maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Maa ngi jébbal sama bopp kan? Yàlla borom mbindeef yi, waaye ànd ak yonentam bii di Suleymaan. Comme moom dub yonentu, wax yu wàccul ci moom, faw rek dana am waasita, muy ku dox digganteem ak boroomam. Loolu moo fi indi maa Suleymaan.
Moo tax jébbalu sa dëgg-dëgg mooy nit ki jébbal boppam Yàlla ci jotaayu, ci teewaayu kilifa goo xam ne ku mat kilifa, ku doy, kooko di ko wommat, mu jaayanteeg moom ci jëfee ay ndigalam, di daw ay tereem, ànd ak moom jëm ci boroomam. Loolu mooy jébbalu. Bu fekkee nee nga mooy almubaayaa, jaayante, wala mooy jébbal sa bopp Yàlla ànd ak sëriñ boo doyloo, mu wommat la, di la joxoñ ndigali Yàlla, di la ca soññi, di la wan ay safaan, di la ko wat ndikuloo. Bu mu ci ñaar yooyu dañuy xam ne lu leer nàññ la ci lislaam. Kon gis nañ ne ab yonantu moom day jébbal boppam Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla ko tànn, jox ko ak nubuwa, yónni ko ci ay jaamam, di wàccee ci moom waxyu. Kooku dara doxul diggante mook boroomam, moo tax boroomam lay jébbal boppam. Waaye ku dul ab yonantu nag du mën a ñàkk nga am waasita ku dox sa digg ak sa boroom. Loolu moo feeñ ca Balqiis ba muy wax aslamtu nafsi maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Loolu moo feeñ ci saxaaba yi, ku mu ci ñoom bi muy dugg ci lislaam toogul néegam ne dugg naa ci lislaam, ab jullit laa, waaye dafa jébbal boppam ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala kam jaaree ba dugg ci lislaam. Xam nañ ne am na ci saxaaba yi ñoo xam ne bi ñu dugg ci lislaam nekkul sax ci jotaayu yonent bi. Masalan Seydina Ousmane mi ngi jaaree ci Seydina Abu Bakr ni Siddiq ak ñeneen ñu dul moom. Ku mel ni Najaasi ba muy dugg ci lislaam jotaayuwul ak yonent bi, waaye dafa bindante ak moom, loola moo ko dugal ci lislaam. Moo tax jullit bi mënta ñàkk mu am kilifa goo xam ne kooka lay jaayanteel, kooka mooy waasitaam. Loolu la ñuy tuddee jébbalu. Waaye dëgg dëgg mbir mi, ki ngay jébbal sa bopp mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ànd ak kilifa gii nga xam ne mooy ki la doy, nga ànd ak moom ngir Yàlla. Loolu moo tax baatu aslamtu ci alquranul karim la cay topp rek mooy lillahi wala ilallahi. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsinun faqad istamsaka bil urwati alwusqa. Alquran nee na képp ku jébbal jëmmam ji Yàlla tey rafetal, kooku jàpp na ci buum gu dëgër gi. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bu ñuy jàngat am mbindam danañ fekk lu bari muy jëfandikoo baatu aslamtu, maa ngi jébbal sama bopp, waaye lan la cay teg. Danañ fekk lu bari it muy jëfandikoo baatu baayaatu, jaayante naa, wala ubaayau, maa ngi jaayante, moom it lan lañ ciy teg, lan la ciy teg. Ñu ñëw ci loolu. Mbokk yi, ci xasiida gii di almimiya, muy alqalbu minniya fi dal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Boo demee tuuti ci biir da nga fekk sëriñ bi di wax ne aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fi mulkihi wa kafaani alfaqra wassadama. Ci gàttal nee na maa ngi jébbal sama lépp ñeel borom bi nga xam ne amul kenn kuy bokkaale ak moom ci nguuram. Waxaat ne aslamtu kulli li rabbin la shabiha lahu, maa ngi jébbal sama lépp borom bi nga xam ne amul lenn luy niroo ak moom. Maa alladi fi fuaadi xubbuhun katama, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne sama xol li ci nëbbu yépp mooy ak bëggam. Aslamtu kulli li rabbin la nadira lahu maa alladi nahjuhu min afatin salima, maa ngi jébbal sama lépp Yàlla mi nga xam ne amul ndend, amul moroom, ànd ak yonent bi nga xam ne yoonam wi yoon wu leer naññi la, wu mucc ci bépp gàkk la. Aslamtu kulli li rabbin la muina lahu maa alladi diinuhu lislaamu mundu sama. Mu ne maa ngi jébbal sama lépp ñeel Yàlla mi nga xam ne amul ku koy dimbale, boroom kàttan la, lu mu bëgg a def def, amul ku koy dimbale ci dara, ànd ak yonent bi nga xam ne diineem mooy islaam. Aslamtu kulli li rabbin labtidaa lahu maa alladi saara lii manjan wa muxtasama. Maa ngi jébbal sama lépp Yàlla mi nga xam ne amul ak njëlbeen, amul fu muy tàmbalee, ànd ak yonent bi nga xam ne mooy sama muccuwaay. Aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin maa alladi madxuhu yuulini al isama. Maa ngi jébbal sama lépp Yàlla mi nga xam ne màgg na walis muy jur wala kenn di ko jur, ànd ak yonentam bi nga xam ne tagg yi ma koy tagg moo may musal. Aslamtu kulli li rabbin jalla an garadin maa alladi kawnuhu lii qaada lii niama. Maa ngi jébbal sama lépp Yàlla mi nga xam ne ku màgg la walis muy am ay xemamteef, ànd ak yonentam bi nga xam ne moo ma womatal ay xéewal. Aslamtu kulli li rabbin jalla an masalin maa alladi min jamici al aybi qad usima. Aslamtu kulli li rabbil aalamina biman baaha bi xidmati al atbaa wal uzama. Aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri alladi xaana aw yaati kaman qaduma. Gis nga yépp rek li mu wax mooy maa ngi jébbal sama bopp, sama lépp Yàlla borom mbindeef yi, ànd ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy leeru lépp lu teew ak luy ñëw ak la weesu woon. Aslamtu kulli li baaqin lii yaquudu munan maa alladi qad maxa durri wa qad sarama. Maa ngi jébbal sama lépp ñeel Yàlla mi nga xam ne moo fiy des ba faw, moo may wommat di moo may wommatal samay mébét, ànd ak yonentam bi nga xam ne moo ma faral lor ba lor gi dog na dem na. Noonu la ko toppee. Kon ci xasida gii di almimiya baatu aslamtu bari na fi lool. Lépp sëriñ bi di jébbal Yàlla boppam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayit yépp ci gàttal mën ngaa wax ne loolu lay firi. Ba ca na muy jeexee fa muy waxee ne aslamtu lillahi rabbil aalamina bima Muhammadin man bihi l irsaalu qad xutima. Maa ngi jébbal sama lépp Yàlla borom mbindeef yi, ànd ak Muhammad mi nga xam ne ci moom lañ tëjee buntab risaala, mooy mujjub yonant. Wax na ci beneen xasida boo xam ne nuuni Yàlla: aslamtu wajhi ilayka al yawma daa qidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xassaana. Yàlla maa ngi jébbal sama jëmm ji tey jëmee ci yow, di liggéeyal sa yonant bi nga xam ne mujj naa mel ni Kaabu ak Xassaan Ibnu Saabit ci moom. Maa ngi koy way di ko tagg na ko Kaabu ak Xassaan daa wayee ka tagg radiyallahu anhuma. Ci beneen xasida boo xam ne raaya la: aslamtu kulli lahu abdan lahu abadan bima li yaxtaara fi muksi wa fi safari. Nee na maa ngi jébbal sama lépp ñeel Yàlla subhaanahu wa taala, di nekk ab jaamam ba faw. Xam nga ne jullit xaqan mooy koo xam ne ak njaamam lépp da koo jox boroomam. Loolu mooy mbirum jullit. Ànd ak li nga xam ne moom la ma Yàlla tànnal ci bu ma saxaya ak bu ma nekkee ci tukki. Ba tey beneen xasida boo xam ne raaya la moom it: ilayhi aslamtu abdan binnabi abadan wala azalu bi zakkarin wa shakkaari. Nee na Yàlla laa jébbal sama lépp, doon ab jaamam ànd ak yonent bi. Loolu maa ngi ci sax ba faw, duma dañ bi zakkaarin di tudd Yàlla di ko fàttaliku, wa shakkaari di sant Yàlla subhanahu wa taala. Ci beneen xasida boo xam ne daaliya la ba tey muy wax ne aslamtu lillahi wajhi binnabi sanadi abdan qadiman bila waqfin wala fanadi. Nee na maa ngi jébbal Yàlla sama jëmm ji ànd ak yonent bi nga xam ne mooy sama wéeruwaay, di nekk jaamab Yàlla, di liggéeykatu yonent Yàlla Muhammad, te loolu duma ci taxaw, duma ci dellu gannaaw. Aslamtu kulliyati min saati laka ya rabbi fa kun liya fi sayri wa fi baladi. Sama lépp maa ngi la koy jébbal yow sama borom, di la ñaan nga nekkal ma ci sama dox di tukki ak bu ma nekkee ci sama dëkk. Waaye beneen xasida: aslamtu wajhi li rabbi binnabi abadan maa alkitaabi alladi qad saaqa lil garada.
Nee na maa ngi jébbal sama jëmm yépp ñeel Yàlla sama borom bin nabi, ànd ak yonent bi. Loolu maa ngi ci sax ba faw, ànd ak alquraanam ji nga xam ne moo ma màngal samay xemam teef jox ma. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa bëri na lool lool ci mbindam baatu aslamtu, aslamtu kulli, aslamtu kulliyati, aslamtu wajhi, aslamtu lillahi. Waaye yépp rek kan lay jébbal boppam? Yàlla subhanahu wa taala, ni ko alquran saxale, ni ko alquran leerale. Moo tax kiy jébbalu dëgg-dëgg kan lay jébbal boppam? Yàlla. Waaye kilifa wala sëriñ ji bii nga xam ne ci jotaayam ci moom la ko jaare, kooku wasilaam la, waasitaam la, ku toog toogaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax kooka loolu mooy li dëppoo ak njàngaleem lislaam. Saxaaba yi wax na la ba ñuy dugg ci lislaam ci yonent bi lañ daan jaar, ñëw jébbal seen bopp Yàlla. Ña jotewul woon ci moom jaare ci yeneen loxo. Loolu mooy continuer ba ila yawmi diin. Kon Sëriñ Tuubaa ngi noonu, saa bu bindee baatu aslamtu rek, ni ñu ko setloo ci mboolem xasida yi ñu jàng, ma ngi ko jëmee ci Yàlla boroomam. Wuuteeg bu waxee baayaatu, jaayante naa, wala maa ngi jaayante, loolu moom da ngay setlu ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jaayanteel. Ubaayi'u al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llah al wafa. Wax na ne tey maa ngi jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene liggéeyal ko, waaye maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ma matal li may jaayante. Waxaat na ci beneen qasida miimiya: baayaatu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara dil lawxi wal qalami. Jaayante naa ak ngën ji mbindéef, jaayante gi maa ngi koy defee ci sama daa ak sama xalima. Lan lu tax may jaayante ak moom? Jëmmi Yàlla mi nga xam ne mooy borom al lawxul mahfuz ak xalima ga cay bind. Waxaat ne baayaatu xayral wara min qablu daa qidamin alayhi sallim wala alayhi sallama baaqin saana an qatari. Jaayante naa ak ngën ji mbindéef bu yàgg di ko liggéeyal, Yàlla na ko Yàlla defal salaam. Waxit ne baayaatuhu fil baxri taxta shajara wal baxru musbidun wa xawli fajara. Loolu ca tukkeeb géej gi la woon. Maa ngi jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi, ci ron garab gii ma toog, géej gaa ngi duusu di fuur, te ñi ma wër ñëpp ay kàccoor lañ, muy tubaab yooyu nga xam ne ñoo ko doon fitnaal. Waxit ne baayaatuhu qablu bil aqlaami munfaridan wasaanani an ada tasyiri kal matari. Maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil aqlaami, ci li may bind ci samay xalima. Kon daal ci gàttal dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa baatu aslamtu bu ko bindee rek mu ngi ko jëmee ci boroomam. Baatu mubaayaa moo xam ci maadi la baayaatu wala ci mudaari'u ubaayi'u, ma ngi ko jëmee ca jawriñam ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jébbalu sa dëgg-dëgg mooy jaayante. Kilifa gi nga xam ne moom ngay jébbalu ci kanamam, da ngay jaayante ak moom, mu nekk sa jëwriñ, sa wasila ci lislaam. Loolu la ñuy tuddee jébbalu. Ngir gën a firndeel ne kiy jébbalu ma ngay jébbal boppam Yàlla subhaanahu wa taala, jaaree ko ci sëriñam bii nga xam ne mooy waasitaam. Loolu mooy njàngalem Sëriñ Tuuba, moo dëppoo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li leer ci alquranul karim. Gis nga nasu bi nga xam ne mooy li daan dox diggante sëriñ bi ak taalibe yi, mooy wane ne taalibe bi jokk na ci sëriñ bi, jaayante na ak moom, jébbalu na. Nasu baa ngi nii: bismillahi arrahmani irrahim, astaghfirullah alazim salaasan, tubtu ila Allahi wa nadimtu ala ma faaltu wa azamtu ala annani la audu ila danbin abada, wa ushhidu Allaha ala dhalik Wa as'aluhu an yaghfira li dunubi wa yataqabbala tawbati wa yuwaffiqani ila ma yuhibbu wa yardah. Ucaahidu Allaha cahdan laa yanfasimu fi hadihi allaxdati allati ana jaalisun fiha bayna yadayhi an acmala bima jaa fi kitaabihi wa sunnati nabiyihi, wa an aburra walidayya wa ahli wa jiraani wa ixwaani fi ddin, wala an axqida ala axadin minhum wala adurruhu fi nafsihi wa maalihi wa irdihi. Wa ucaahiduhu taala ala tarki alkabaa'iri kulliha, wa inni qad raditu ridaa'an saadiran an qalbi bilintisaabi ila haadihi altariqati almuridiyati alsharciya kawasilatin acmalu bima jaa'at bihi liwusuli ila mardaati wa macrifati Allah. Wartadaytu an yakuna shaykhi hada murshidan ruuxiyan lahu alxurmatu almutlaqatu min samcin wa taacatin bila muraajaca, min samcin wa taacatin bila muraajacatin an tahaawana minni ma daama caamilan bilkitaabi wassunna. Wa inni ushhiduka ya Allah wa ushhidu anbiyaaka wa rusulaka wa malaa'ikataka laa ilaha illa ant muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam solaasan. Gis nga nas bi buñ ko dee firi ci wolof ci gàttal, li muy firi mooy gannaaw bi mu tàmbalee ci tudd turu Yàlla, mooy maa ngi jéggulu Yàlla ñetti yoon, maa ngi tuub jëm ci Yàlla, di réccu lépp loo xam ne defoon naa ko te jaaduwul, di dogu ci ne dootuma dellu di def bàkkaar, te loolu maa ngi koy seedaloo Yàlla, di ko ñaan mu jéggal ma samay bàkkaar te nangul ma sama tuub, tawfiixal ma, dëppale ma ak lam bëgg lam gërëm. Maa ngi kóllëranteeg Yàlla kóllëre goo xam ne dootul dog ci jotaay bii, ci laxda bii nga xam ne maa ngi toog ci kanamam, ne danaa jëfee alquraan Yàlla ji, danaa jëfee sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, danaa topp góorgóorlu jéem a làq ngërëmal sama ñaari wayjur, danaa rafetal ci samay ñoñ, samay dëkkandoo, samay mbokk ci diine. Duma ëmbal kenn ab safaan ci ñoom, duma lor kenn ci bakkanam wala ci alalam wala ci ab daram. Maa ngi kóllëranteeg Yàlla ci bàyyi mboolem bàkkaar yu mag yi, te maa ngi gërëm ngërëm loo xam ne ci sama xol laa ko jëlee, ne askano naa ci yoon wii nga xam ne mooy yoonu ku namm ci Yàlla, mu nekk sama wasila boo xam ne ci lay jëfee ngir yegg ci ngërëmul Yàlla ak xam Yàlla. Gërëm naa it sëriñ bii mu nekk ki may jubal ruuxiyan, am na xorma joo xam ne juñ joyal la ci may topp ak di dégg ndigalam, feek mi ngi jëfee alquran ak sunna. Yàlla maa ngi lay seedaloo lii, di ko seedaloo say yonantu, di ko seedaloo say malaaka, laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, nasu bii nga xam ne maa ngi ko déggee ci làmmiñu boroom xam-xam bu mag bu sell, muy Sëriñ Mbàkke Muhammad Dem, moom Sëriñ Muhammad Dem Jurbel, ñu bari xam nañ ko, te moom it wax na fa mu ko jëlee ba mu yegg ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, mooy li nga xam ne moo doon nassul bay'a al muridiya. Lu leer naññ la ci ne kii jébbalu kon Yàlla lay jébbal boppam ci kanam sëriñ bii nga xam ne mooy waasitam digganteem ak boroomam. Kon loolu mooy jébbalu, baat la bu siiw rawatina ci biir at tariqatul muridiya. Li muy tekki jubluwaayam mooy nga jaayante ak kilifa gu la doy, jébbal sa bopp Yàlla subhanahu wa taala, ni ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu defee, jaayante ak yonente Yàlla Muhammad, jébbal boppam Yàlla. Moo tax booy jàng ay xasidaam del bàyyi xel ñaari baat yooyu, muy aslamtu ak baayaatu. Da ngay fekk ne bu ne aslamtu rek maa ngi jébbal sama bopp Yàlla la cay teg, ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ne baayaatu maa ngi jaayante ak xayral wara, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la cay teg. Kon ñaari baat yi, jébbal sa bopp Yàlla ànd ak diw ak jaayanteeg diw ngir Yàlla, loo ci firee jébbalu rek mu dem. Li ci am solo daal mooy ñu xam ne li ñenn ñi di wax ne bokkaale la, ndax lu tax ngay jébbal sa bopp nit ni yow. Wallahi bu fekkoon ne dangaa jébbal sa bopp nit ni yow, jotaay booba foofa ngay taqoo ak moom, dootu leen tàqalikoo. Waaye ku ne xam ne ne bu jotaay ba jeexee, ku ne jóg doxi say soxla.
Yu bëree bëri nga di ca dem di ca dugg nga génn, te mën naa am sax kooka nga jébbalu woon ci jotaayam ci kanamam du ko yëg. Loolu moo ñuy xamal rek ne baat bi wolof yi ñoo koy jëfandikoo noonu, waaye xaqiqatan mooy mubaayaa, mooy islaamul wajhi lillahi subhanahu wa taala maa wasila. Loolu lu leer la, lu benn jullit dul sikk sàkk ne lu lislaam xam la, lu lislaam gërëm la, waaye lu mënta ñàkk la, lu mënta ñàkk la, dafa bokk ci diine ji. Kon loolu rek lañ bëggoon a leeral, di sant tey jéglu nag ci guddaayu jotaay bi mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji yëpp. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain.